Asalaamaaleykum mbokk taalibe, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen warma. Waa di leen xamal nag compte bi dafa nekk compte bu bees. Waaye compte bi lan moo tax ñu ubbi ko? Ngir tiitaroo maam Cheikh Fall. Ngeen xam ne dañoo bëgg di déglu ay waxtaanu maam Cheikh Ibrahima Fall, ay waxtaan yu wér, rawatina nag ñi nga xam ne dañu ne ñoom ay bëgg fàllu lañ. Kon yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg fàllu di tiitaroo, te ñaari jëm yooyu, ñaar yooyu kenn la, du ñaar. Kon boo nee sëñ Fàllu ne maam Cheikh Fall benn la, ndax Cheikh Fall mooy maam Fàllu, maam Fàllu mooy maam Cheikh Fall. Kon yéen ñi ngeen xam ne da ngeen leen di tiitaroo, maa ngi leen di woo su groupe bi, ngeen fas yee dugg su compte bi te ngeen di amee te ngeen di dugg. Waaye rawatina tamit ñii nga xam ne maam dañuy bëgge sëñ Ablaye Fall Ndar, rawatina tamit ñi nga xam dañuy bëgge sëñ Modou Ablaye, waaye rawatina tamit ñi nga xam dañuy bëgge sëñ Cheikh Bintou Fall, waaye rawatina tamit ñi nga xam dañuy bëgge sëriñ Bassirou Fall inna sëriñ Modou Ablaye Fall Ndar, waaye rawatina tamit ñi nga xam dañuy bëgge sëriñ Fall. Kon nag yéen ñëpp maa ngi leen di woo si biir compte bu bees bi. Lan ngay tàpp? Da ngay def Touba Ndar Fall .com, nga daal di bokk. Mame Massamba lu mu dugal nga mën koo teewlu, ay jaar-jaar yu wër ak waxtaane maam Serap Fall yu wër la lay jox. Kii mooy sëñ Massamba.